J'espère que yéen a ngi ci jàmm. J'ai comme l'impression qu'on n'est pas à l'aise ci plateau bi et j'aime pas ça. Dama bëgg ngeen free.
Comment ça, on n'est pas à l'aise?
Voilà, au moins.
très à l'aise
Voilà, il faut sourire. Wan sax, parce qu'il y a des Sénégalais qui vous aiment, qui sont en train de vous regarder et loolu daf siy am solo bu baax a baax. Kontaan nañu déjà ci recevoir leen ci plateau bi. Benn personnage ngeen di joué ndoo yéen ñaar, kii ba mu nekkee xale, yow nga joué ko ba mu nekkee xam. En plus, le casting, il est trop bien fait parce que da ngeen xaw a nduroo, il faut le dire. Le teint, tout passe fluide quoi, da ngeen nduroo franchement. Waaye Evenprod dañu graaw quoi, Fabi. Léegi bàyyi ma bàyyi la nga déroulé rek, de temps en temps mënul ñàkk ma dugg si, xam nga, cabaxal.
Non, waaw, faaw nga jàpp si, faaw nga jàpp si, moom tàmmuma kii bi quoi, animation bi.
Vas-y, on y va, on démarre.
Du coup, tey Yaay Sama moo ñu fi indi. Mu bëri ay histoire comme li mu wax yoo xamante ne vraiment bëri na émotion, mu nekk lu ñu gëj a gis, une série pleine d'émotions et surtout ñu nekk ci benn espèce su, on va dire, nu mu tudd, machine temporelle. Dañuy jékki-jékki fële 2000, ñëwaat 2026, jugee derrière en avant. Et c'est ce qui est intéressant, les castings sont très intéressants et notamment celui de Anta, comme vous dites. Maa leen di tooñ sax naa leen est-ce que bokkoo leen, parce que vraiment elle se ressemble énormément. Léegi nag li ñu indi fii tey mooy sujet boobee boo xamante ne Anta bu ndaw ak bu mag dund nañ ko, muy Anta bu ndaw dañ ko sàkku et sàkku boobu noonu si la si jëlee ëmb, mu dem ba si biir sax sànni la doomam, am si ay regret à ce qu'on voit parce que mi ngi seet doomam. Léegi sujet boobu noonu moo ñu si indi, moo tax sax madame Diop toog fii ak ñun ndax ñu nar see waxtaan. Léegi tey nag ñoom ñaar li ñu si toogee, toogee ñu en tant que Amina Sarr ak Astou seen maanaam seen jëmb, mais en tant que seen jëmbu personnage pour ñu mën leen gën a comprendre et ça va permettre de faire une continuité si série bi, mais ici sur le plateau ñu jéem a gën a gëstu lan la victime yi di dund. Donc xam naa balaa ñuy commencer quoi que ce soit, damay laaj régie ñu jox ma sama premier élément, ñu seetaan ko, ñëwaat ci plateau bi pour pouvoir en discuter plus amplement.
Ca am tee bi maa la ko may dégg. Demal nga defaral ma café, après nga indil ma ko ci kaw.
Ma defaraale la nga añ wala?
Non, añ bi damay xaar ba ci kanam. Ayca.
Jërëjëf.
Waa egsi, dugal.
Ah, baal ma de, xaw ma ne woon dangay solo.
Ah Anta, yow nag saa su waa ko xooloo yow xam nga yow kuy simeeku ak kuy so. Café bi noonu teg ko ci commode bi fee.
Wala ba xam ngay def nii.
May wax nga naan tonton ba xaaw. Dugal fii, doo fi dugal. Ay tante bu man ci biti, génn ci biti, ku am ci biti, génnal.
Ku ci nekk am nga jaar-jaar, ku ko xool ci sa bopp mën ngaa xam ni muy def ci xol. Danga jaaxle rekk, waaye boo toogee ba sa xel dellu si, di nga xam ne daara gënul neex ci àdduna téye sa doom ci say loxo. Danga tiit rekk, waaye doom alalu Yàlla la, te ku ci nekk yaa ngi bëgg yor doom wala nga am ko téye ko te Yàlla joxu la ko. Yàlla bu la seppee ci ñooñu ñëpp dénk la doom, dangay sant Yàlla te xam ne mbégte la, dina jeex. Te it jëmm ji xamoo ëllëg lum lay jariñ.
Merci beaucoup Fabi. Loolu moo doon sa premier élément bi nga xam ne moom la ñu seetaan par rapport à ce sujet bu ñu nar a waxtaanee. Dañuy démarrer ci viol et après ñu dem ci li nga xam ne mooy jur doom ba pare daal di sànni.
Effectivement, du coup foofu la ñuy commencer, moo tax damay ñëw ci Anta bu ndaw directement, puisque moom moo dund, on va dire en tant que tel, ce qui s'est passé. Déjà aujourd'hui, en tant que femme, nga nekk koo xamante dafay daan doolewam, nga dem ci kër nga dund injustice boobu bi nga dund ba pare ci ginnaaw ñu dàkk la, jaay la doole. Du ma la nee naka nga ko dundee, mais est-ce que da nga am impression ni société dala bàyyi ci ginnaaw, maanaam dañ la abandonné, libre à ton sort?
Donc su ma naroon rebondir déjà sa phrase lay ñëwaat. Société dañ ma wan ginnaaw, jàppale ñu ma. C'est assez compliqué li nga dund nga siy xaar kenn. Déjà que maa ngi liggéey mais gisuma ndey, gisuma baay. Di jéem a daan sama doole. Ñi nga xamante ni maa ngi liggéey ak ñoom, ma jàppee woon leen comme sama famille, ñu wëlbatiku def ma liñ may def. Parce que disons-le, ku góor ki moo def, waaye jabar ji mu ngi koy couvrir, yëg na.
Duma génn, ci kër gi lay toog. Liggéey laa xam, tëdd nelaw.
Amoo feneen foo jëm.
Donc fan laa war a mën a jëlee ëmb fudul ci biir kër gi? Jéem naa ko wax, jéem ko ko expliquer, mais moom ci wàllu boppam nangu ko. Loolu rek wane que ne société daf ma wan ginnaaw. Parce que ñoom laa mën a jël comme représentation société.
Est-ce que ci du coup si suñu demee ci xalaat boobu ne loolu moo tax tamit, par exemple, mën nañ ne demoo gisuñu en tout cas Anta jéem a dem justice wala police wala dara, parce que nga jàpp ni Baxaaw ak jabaram bi comporté woo noonu la si des comporté woo? Ndax il faut que ñu wax ko. Fii da ngay gis nit boo xamante ne dafay wax ni que dafa dund injustice boobu, ñuy jéem a sikk sàkk naan ko la moo tax lii, la moo tax lee, est-ce que ni nga solo, est-ce que truc di jéem a justifier. Est-ce que loolu bokk na si li tax jéemoo sax naan yaa ngi xeex ak ñoom?
Li tax jéemuma xeex, mën na am ragal la, ragal ak ñàkk xam, parce que mën naa bañ a xam ndax bu ma demee dinañ ma jàppale, comme police dina ma jàppale, wala bu ma waxee keneen, vu que ki ma njëkk wax gëmuma, ndax su ma ko waxee keneen du ne du ma waxuma dëgg. Ragal la, je préfère privilégier le terme peur.
Tout à fait. Ak ñàkk xam. Déjà Anta, li muy joué ci série bi mooy ñi nga xam ne dañuy liggéey ci biir kër yi. Te la plupart dañu nekk ay nit yu vulnérable. Kenn du leen comprendre, kenn du leen déglu. Les gens qui sont en face d'eux, ñoom ñooy am toujours raison ci ñoom. Ndax quand elle a expliqué que moom borom kër ki muy liggéeyal moom moo ko violé, elle n'a pas voulu l'écouter. Te moom en âme et conscience xam ne li ngay dund, say moroom sax dund nañ ko fii ba pare. Mais amoo woon droit de réponse sax ci loolu, parce que dañ la dàq carrément, tu savais pas où aller, ba nga mujj ci borom keneen koo xam ne franchement ku baax la. Mu téye la ba yow nga am doom.
Te lenn nekk na ci xelu Anta, ki nga xamante ni fa la njëkkoon nekk ci këram, jàppoon na que ni kooku du ko wan kanam boobu mu ko wan, parce que beneen kanam la ko wanoon. Boo déggee ci séquence bu njëkk bi, yaa ngi dégg mu naan ko: wax dëgg fa neex Yàlla, da ngeen ma jël def ma comme seen doom, bàyyi ma ci seen kër, yéen a ngi may toppatoo bu baax, parce que pour moom c'est des gens Exactement, pour moom c'est des gens bien.
Sécurité la loolu ci moom.
Loolu la Anta jàpp et je me dis, je répète, je pense que c'est juste la peur qui a primé, que bu génnee wax keneen du ko gëm, parce que ki mu ko njëkk wax ci wàllu boppam, kooku am na ay preuves, mais nanguwu ko gëm wala nanguwul wax nit ñi que ni dëgg la.
Mais Fabi, bëgg naa ñu taxaw ci point boobu un peu ak psychologue bi ak beneen Anta bu mag bi, parce que message la bu ñuy véhiculer, mais sénégalais yu bari bàyyiwuñ ci xel, c'est-à-dire ni ñuy traité ñi nga xam ne noonu la ñuy woowee mbindaan ci biir kër yi. Traitement bu négatif bu ñuy am ci biir kër yi, dañuy subir viol, dañuy subir ñu leen di jiiñ ay sàcc, te duñu mën a riposte, duñu mën a sax fayu, parce que bu ñu demee sax police kenn du leen jël au sérieux. Est-ce que c'est un traitement que ces gens-là méritent vraiment? Ñi nga xam ne mën naa ne sa kër bu setee ñoom la, boo lekkee ñoom la, boo naanee ñoom la, boo nekkee fii di liggéey sa xel dal, c'est grâce à elle. Mais genre yi, viol yi dañ koy dund tout le temps, parce qu'on voit des gens qui vont déposer des enfants ci orphelinat yi wala di leen sànni si biti, parce que seen waa dëkk bëgguñu ñoom ñu xam ne dañoo ëmb. Tabaski ba tabaski la ñuy dem, balaa ñuy dem bëgg nañu li ñu am comme fardeau muy grossesse boobu que ñu dindi ko, parce que am na ci ñoo xam ne dañuy ëmb juste avant suñu waree dem. Elles se disent que ah, lii su ma ko yóbboo dëkk ba, jugement yi day taxaw, dama koy yàq. Yàlla mën na def yàq boobu doo ci mucc, da nga ciy loru. Am na ci ñoo xam ne bu ñu amee doom entre temps dañ koy sànni. Mais comment lutter contre tout ça, madame Diop?
Waaw, d'accord Sophia, man damay wax que ni fi nga njëkk a waxee. Ñoom dañ leen di xool comme ay nit yoo xamante ne xëy na amuñu droit de parole. Waruñu dem wax fenn. Moi je me dis que du noonu. Parce que ñoom tam ay nit lañ comme yeneen nit ñi, donc dañoo am seen droit de parole te it dañ ko war a jooy. Même traitement que ni ñuy xoolee ñeneen ñi, noonu lañ leen war a xoolee.
Normalement.
Donc c'est des choses yoo xam ne dañ ko war a combattre. Ñoom tamit dañoo war a xam ni daan seen doole taxul lu leen waay tegoo ñu teg ko. Nit da ngay gëm sa bopp, xam ni aussi nit nga, da nga am say valeur, am say principe, te foo mënti nekk condition yooyu da ngay fexe ñu matalal la ko. Tey damay wax am na loo xam ne nit kenn mënu ko utal, moom moo koy utal boppam. Donc ak fu la couche sociale boo mënti nekk, il faut savoir vraiment revendiquer sa position. Il faut savoir revendiquer sa position, naw sa bopp, yëkkati sa bopp ba ëllëg aussi nit ñi mën la teg foofu. C'est une chose déplorable ñu noté ko Sénégal. Sénégal booy xool couche yi gën a vulnérable ñoo gën a sonn. Alors que même en dehors mu lay liggéeyal ci sa kër, mu lay defal, nit rek doomu aadama dafa am
ak yelleefam.
Voilà, ak yelleefam ak nu mu war a dundee en société. Ñun ñëpp ñu war ci def. Malheureusement nag on est au Sénégal, te ku ci nekk da ngay privilégier sa bopp au détriment de l'autre.
Moo tax xëy na muy dem ba yenn fii, bay yegg yenn fii. Mais je me dis que ñoom aussi nañuy revendiquer seen place, toogee ko ba mu fees.
Loo xamul, mënoo ko revendiquer.
Waa, xamuñu, waaye pour man nit ku nekk xam nga yow yaay kan.
Luy yoon aussi.
Voilà, te xam nga luy yoon. C'est que des fois du ñàkk xam, mais dañuy suufeel seen bopp, jàpp ni on n'a pas ce droit, on n'a pas, amuñu droit wax. Parce que dañuy liggéey, alors que c'est pas le cas. Nit ki foo mën a nekk, il faut s'imposer.
Je pense, pour rejoindre ce que Madame Diop dit, il y a aussi ce complexe d'infériorité, parce que yaa ngi naan kii dama yaakaar si moom, yaa ngi koy wax sànq, yaa ngi naan baxa yaa ngi may toppatoo, maa ngi si dans de très bonnes conditions. Donc justement, tu te dis que je dois accepter tout ce qu'ils disent parce que ginnaaw Yàlla, peut-être ñoom laa yaakaar. Et je pense qu'il y a ce biais-là qui joue en la faveur du coup des harceleurs et des bourreaux qui ñi leen di teg loolu. Et justement, pour ñëwaat si xam-xam, ñàkk xam, xamuma woon, et cetera. Yow tey, en tant que Anta bu mag, tey su démb doon tey, lan nga naroon changer si sa comportement? Est-ce que am na ay, c'est-à-dire est-ce que aujourd'hui Est-ce que tu as des regrets si ni situation bi demee?
Est-ce qu'elle a des regrets?
Est-ce que da nga am ay regrets?
Waaw, tey dama bu démb doon tey, du ma bàyyi sama doom ginnaaw. Parce que loolu moo ma ante ba mënatuma nekk ci jàmm. Fu ma nekk damay nekk nit koo xamante ni du bokk. Mën naa toog ak yéen di waxtaan, mais du ma fa nekk. Sama xel mi ngi feneen parce que mi ngi ci sama doom. Waaw, ñàkkoon doole ak ñàkkoon wóolu sama bopp moo taxoon ma bàyyi sama doom ginnaaw, mais bu ñu delluwaatoon ci ginnaaw, dama doon yóbbaale sama doom bu may dem wala damay toog foofu.
Mais actuellement li ngay dund nii, est-ce que regret wu doom.